Charlatan la wala mbiru loo xam ne lu bon la, ndax boo xoolee ñaan Yàlla, yonent bi maanaam Yàlla moo ko njëkk a santaane: Fa iza ad'uuni astajib lakum, bu ngeen ma ñaanee rek ma may leen. Waaye bi mu waxee ne bu ngeen ma ñaanee rek ma may leen, si anam bi ngeen ma war a ñaanee, mun ngaa ñaan Yàlla ba jot sa soxla, ba jot sa aajo, te doo def lenn loo xam ne lu bon la, doo def lenn loo xamante ni tey jii lu bon la, ñoo xam ne ay féticheur wala ay charlatan ñu ngi koy def. Te ñaan Yàlla fi mu gën a gaawee mooy Alquran, ndax ma faratna fi kitaabillahi min shay'in, Alquran bàyyiwul dara, lépp rek Alquran indi na ko. Tey jii nit ki lépp lu mu gëm-gëm rek, lu mu gëm, Yàlla suñu borom dina ko si jàppale. Boo xoolee même bu dee benn bisimilahi rahmaani rahim la sax, nit ki gëm ko, am yaqin ne lii su ko defee Yàlla jëriñ ko, bu ko defee dina ko jëriñ. Boo xoolee bisimilahi rahmaani rahim rek, nit ki mën na see def lu nekk ci kaw nag boo ko gëmee. Te ñaan Yàlla ñaari étape la, mooy ki nga xamante ni moom moo lay ñaanal dafa war a am gëm-gëm bu mat sëkk, mooy sëriñ bi lay ñaanal dafa am gëm-gëm bu mat sëkk boo xamante ni dafa am yaqin ni lii kii su ma ko defalee, su ma ko ñaanalee dina gis soxla. Ki nga xam ne tamit moom la ñuy ñaanal, muy ki nga xam ne moo ñëw si moom, muy kii sàkku ñaan di clientam, moom it na am dëggu ne man lii kii, lii sëriñ bi di ma defal, su ma ko defalee rek dinaa ko gis. Su boobaa ñaar ñoo ñaari gëm-gëm yow bu ñu àndee rek, Yàlla suñu borom mun na see def barke. Bu fekkee sax ki lay ñaanal dafa jël suuf yëkkati ko rek ñaan si soxlaam jox la, nga gëm ko, Yàlla suñu borom dina def barke. Gëm-gëm mooy lépp, te ñaan Yàlla ci gëm-gëm la bàyyeekoo. Mbokk yi nag, il faut que maanaam ñu indi sarax, ndax boo xoolee sarax dafa nekk loo xamante ni tey jii mun na soppi lu nekk. Sarax mun na defar lu nekk, waaye sarax mun na maye lu nekk tamit. Sarax dina fal nit, sarax dina jox nit, sarax dina tijji nit, sarax dina fànk mboolem gàllankoor, waaye dina tax nit ki nga xamante ni dafa waroon am gàcce, sarax boobu noonu dina ko fekk ba du gis gàcceem. Léegi nag, naka ngay defee sarax? Sarax, waxtu yi ñu gën a tàmm ci sarax mooy waxtu suba teel, moo gën a tàmm ci sarax. Tey jii dafa am nit ñoo xam ne lu weex lañ war a saraxe, am nit ñoo xamante ni fruit lañ war a saraxe, am nit ñoo xamante ni tey jii dugub lañ war a saraxe, ñi ceeb lañ war a saraxe, parce que doomu aadama bu nekk rek dafa am saraxam boo xamante ni moom mooy baaxal ay mbiram. Tey ñeenti nit yi rek moo fi nekk, muy ñeenti genre nit yi ñoo nekk, muy safara, ndox ak ngelaw ak suuf. Ñeenti genre nit yooyu moo nekk. Te bu dee safara, nitu safara wala ngelaw dafa war a am lu mu war a saraxe, bu dee nitu suuf la am na lu mu war a saraxe, bu dee nitu ndox la am na lu mu war a saraxe. Te ñeent yooyu yëpp ku ko jàng mën koo décortiquer rek moo la ko mën a wax. Nit ki boo xasee ba xam sa sarax jeex na, jarutul ngay taxaw fenn di fa ñaan Yàlla. Waaw, jarutul ngay ñaan lu Yàlla, del génne sa sarax rek. Kon nag dinañ ñëwaat si yeneen émission leeral dëgg-dëgg maanaam ñeenti nit yooyu noonu, maanaam bu si nekk lan mooy sarax, lan mooy saraxam. Te incha allahu rabbi dinañ def benn en direct, maanaam dinañ def benn direct boo xamante ni nit ñi dinañ woote, ñu jël sa tur ak sa tur yaay di la wax la maanaam dëgg-dëgg lan mooy sa sarax, incha allahu rabbi.